عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Ngi nuyu kilifa yi te di leen siyaara bu baax, di nuyu soxna yi ñoom it, di leen siyaare bu baax baax ci bis bi, di nuyu Sëriñ Ibrahima Mbeng mi nga xam ne mooy ki nga xam ne moo sabab ndaje bi. Ñu ngi yëkkati sunuy kàddu ak sunu nuyoo ci turu Sëriñ Ñaan Jóob mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Mouhamadul Moustapha Diop miñ tudde bis bi. Biñ jógee nag, ñi ngi ànd ak jëwriñam ak mboolem njaboot gi gépp, muy Cheikh Mouhamadul Habib moom soxna May Moonatu ak moom Cheikh Sidil Muxtaar moom Cheikh Mouhamadul Lamine Bara ak Serigne Moustapha Diop moom Serigne Ñaan Diop, mu jiite délégation bi, di rakki sëriñ bi, di jëwriñam. Ñi ngi ànd itam ak Sëriñ Xaadim Diop moom Cheikh Mouhamadul Moustapha ak soxna May moom Cheikh Sidil Muxtar, ànd ak sëriñ Cheikh May moom soxna May moom it ak Cheikh Mouhamadul Moustapha, ànd ak Sëriñ Ibrahima Diop mi nga xam ne kàddu gi ñu yëkkati, manees naa wax ne moom lañ ko waroon a jox mu yëkkati ko, ndax moom mooy porte parole xalifab Sëriñ Ñaan Diop. Kon moom lañ waroon a jox kàddu gi sax mu yëkkati ko. Niki noonu ki ñu waroon a jiital sax, Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne mooy xalifab Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne moom la Serigne Ñaan tuddee Cheikh Ibrahima Fall, moom moo jëmmaloon jataay bi, waaye nag dafa am xam toogaay bi dafa xaw a metti ci moom, mu dellu ca kër ga. Waaye kon moom mooy toog fii jiite jataay bi, waaye jotoon naa ñëw nag ba def ñaan daal di dellu. Kon ñu ngi ànd itam ak Sëriñ Ñaan Diop muy Baye Ñaan, ànd ak Sëriñ Xaadim Diop soldaar, ànd ak Sëriñ Abdou Diop, ànd ak Sëriñ Madiawa Samb, ànd ak Sëriñ Cheikh Bara Diop Tufatu, ànd ak Sëriñ Ahmad Dieng, ànd ak Sëriñ Xaadim Diop Ngille, ànd ak Sëriñ Modou Diop Ndéqi, ànd ak Sëriñ Moustapha Diop moom Sëriñ Mbay moom Sëriñ Ñaan Diop, ànd ak Soxna Fama Diop nga xam ne mooy taawub sëriñ bi, ak soxna yi àndal muy soxna Binti Diop ak soxna Maam Jaara Dieng ak soxna Awa Ndiaye. Mu mel ne biñ ñëwee itam fekk nañ fi koo xam ne itam ci biir délégation bi la bokk, waaye nag moom mooy boroom kër gi, muy sëriñ Xaadim Diop di xalifa sëriñ Thierno Diop, ak niñ ko limee léegi ci délégation boobu niñ ko limee. Kon ñooñu ñooy waaw, ak sëñ Modou Diaw. Ñu ngi ànd itam ak sëriñ Modou Diaw moom it di doomi ndeyi sëriñ bi. Kon ñooñu ñooy délégation bi nga xam ne moom lañ àndal ñëw ci bis bi, ngir firndeel rek ne sëriñ bi fonk na bis bi lool te yëg na ko, ndax dafa amul ku dul Cheikh Mouhamadul Moustapha. Moo tax lépp loo xam ne tudd nañ ko ca, dana daal di dajale njaboot gépp, góor ñi ak jigéen ñi ak taalibe yépp, ñu jóg ngir xam sëriñ bi ab dayoom ak ni mu bëggee woon lu baax ak ni mu fonke woon doomu aadama. Loolu moo tax lépp loo xam ne tudd nañ ko sëriñ bi, bu boobaa ci boppam dana dajale njaboot gépp, dajale leen Wax leen ne nañ fa dem jëmmal jataay boobu. Loolu mooy sababas mu composé délégation bi nii mu ko composé, nga xam ne amul kenn ko daj ko, amul kenn koo xam ne daal manqué na ci, muy magi taalibe yeeg rakk yeeg jarbaat yeeg ñépp niñ ko limee, kenn ku ci nekk ci biir délégation bi am na taxawaay bu mu taxaw ci fànn googu. Kon ñooñu ñooy délégation bi. Mu mel ni ki nag kon ñi ngi sant bu baax tey gërëm Cheikh Ibrahima Mbeng ci tudde gi nga xam ne moom la tudde Cheikh Mouhamadul Moustapha bisub xasida bi. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag dañuy wax ne doomu Sëriñ Ñaan Jóob la. Sëriñ Ñaan Jóob nag bari na ñoo xam ne dégg nañ aw turam, am na ñoo xam ne it xëy na xam nañ ca dara. Kenn la ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak Cheikh Mouhamadou ak Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul, jaayante ak moom di ko xitmal ba laq ngërëmam. Ba loolu amee mu fab ko nag boole ko ak Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacké. Ba mu ko boolee ak moom mu ne ko dann mel ne ci Cheikh Mouhamadou Lamine rek la ma sa dal, moom la ma sa gis. Ba ñu baree baree bari xamuñ ne sax moom Cheikh Ahmadou Bamba la nekkaloon, ba mu gërëm ko seexal ko soog ba mu sanc ay dëkk yu bari, lu mat juróom benni dëkk sanc na ko, taalibe nekk fa di liggéey di jàng, mu di leen tërbiya. Serigne Touba soog koo boole ak Cheikh Mouhamadou Lamine. Serigne Moussa Diop mii mu tudde bis bi nag mooy juróomeelu doomam, gane woon àddina ci 1928, jóge fii ci 2024 bi muy kon yàggut dara, te at rek lay soog a am bi mu fi jógee ak léegi. Doo 2022 doonoon itam ñeenteelu xalifaam. Cheikh Mouhamadul Moustapha moomu bi mu mi ngi ganee àddina kër Sëñ Ñaan Jóob. Bi mu demee ba nga xam ne Yàlla dogal na mu toll ci war a jàng, way juróom fab ko jox ko jox Sëñ Mat Jaara Lëy, mu jàngal ko alxuraan. Mu jóge fa dem ci Sëriñ Muudu Sala Jóob, mu jàngal ko moom it alxuraan, yeggaleel ko ko ak xam-xamam. Gannaaw ba nag Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne moom la ko Sëriñ Ñaan tudde woon, ginnaaw ba fekk na Sëriñ Ñaan làqu 1941. Cheikh Mouhamadul Moustapha nag jël ko boole ko ak Sëriñ Ahmad Mbakke Tunduudi ak ñeneen ci ak njabootam, doon leen yóbbu Muritani. Mu dellusiwaat ci loxol magam di sëriñam di sëñ Ceerno Jóob mi nga xam ne mooy maami sëriñ Xaadim mii di sëriñu sëñ Ibrahima mi. Sëriñ Ceerno moomu moo ko defal tërbiyaam ba lu desoon ci moom mu yeggale ko, daldi koy samp nag teg ko ci yoon wi nga xam ne ci la ay kilifaam jaaroon doon ca dox, muy liggéeyal Sëriñ Tuuba ci njaboot gi. Bam tàmbalee nekk ci loolu, waaye mu xam ne doomu aadama li ko séq ñaar rek la, ni ko Sëñ Saliou waxe woon, ñaari biir la am, biiru boppam bi ak biiru bàmmeelam. Te ñaar yooyu benn bi mooy liggéey, benn bi mooy jaamu Yàlla. Mu daal di fay jóge nag, daal di dem Kawlax, nekk fa di fa yëngu, ba yëngu ba mu fa doon yëngu xamante na ca ak Alaaj Njuga Kebe, ba Yàlla boole leen.
Ba ñu ànd nekk dëkk bu ñuy wax Sierra Leone di fa yëngu. Mu def fa ab diir, waaye nag daal di fay jóge nag, daal di dem France. Bokk na ci ñi nga xam ne ñoo njëkk a dem France. Ba mu fa demee, ràññi ko fa lool ci liggéeyal Sëriñ Tuubaa, ndax booba démb rek laay waxtaan ak génn kilifa, mu di ma wax naan ma Sëriñ Moustapha day jamono yemi dem France, booba France ñu baree bari xamuñu ko. Di ma wax naan ma ci buñ ko masaa gis ci dëkk bi, dafa nekkoon ku civilisé lool, masaa ñëw. Waaye nee na ñu bari sax xamuñu woon fi mu bokk, xamuñu ko woon, ndax loolu dawu ko wane, dawu ko doxe. Ñoom daal gisoon nañ ko ne ku ko civilisé ngi nii, koo xam ne daal ku ko gis da nga ko bëgg, xemmem ko, bëgg jaxasoo ak moom. Waaye daawut wane ne moom am na benn cër wala doomi kilifa la. Loolu sax am na loo xam ne danaa ko ci dolli, muy wax na ma ne bi ko sëñ Sidi Moxtaar joxe oto bu mag boobu ko sëñ Sidi Moxtaar joxoon, mu di ko wax ne ko: "Sëñ bi, oto bi de, saa bu may dem Dakar dinaa ci def 100 000 wala lu ko ëpp." Sëñ Sidi Moxtaar di ko wax naan ko: "Ah, yow ab seex nga, yow kay lii moom loolu mën nga ko." Mu ne ko: "Man moom duma ab seex, man moom ab taalibe laa." Te noonu la daa dund. Loolu mu ko wax noonu, képp ku ko gis loolu ngay gis ci moom. Maam ci boppam dañ lay wax ne kii mooy kii rek nga soog ko xam, waaye mënoo koo xam ci lennam, ci woo xam ci ay jëfinam wala ay doxinam wala ay waxinam wala yooyu. Boo jaxasoog moom itam, du la wan ne war nga koo jox benn cër, moom moo lay jox cër fu mu toll. Yow daal yaay xam ne kii ku ma war a warmal la, ku ma war a jox lii la, waaye ci boppam moom du ko ñoddi ci boppam. Boo ñëwee yow ci boppam la, yow lay yëkkati, yow lay teg ci kaw. Boo xamut lu bari da ngay maanaam mën na laa gaañ. Noonu moo doonoon ak dundam. Ba mu nekkee foofa ca France nag, dafa daayira yi ñuy wax daayira Sëñ Tuubaa, moom mooy ki ko njëkk a taxawal foofu ci France. Di mooy bi mu fi bàyyi ko sax, ci biir ay bagaasam am na ay leetar yoo xam ne nekk na ci yu bari yoo xam ne kilifa yi daan nañ ko bind. Lu demee si Abdou Lahat daan na ko bind ay leetar. Am na leetar yoo xam ne sax daan na ko jokkoo ak président bi ci yu demee ni ki noonu, ngir taxawaay ba mu fa taxaw, ñu xam nam féete njaboot ga ak nam demee. Daanaka nga xam ne xawli ambassadeur lañ koy jàppe, ndax lu ambassadeur di war a def ci taxawu nit ñi yooyu, booba moom dana ko def, di ko taxawu taalibe yi ngir jëm Sëñ Tuubaa. Ba këram ñu baree bari fa leen daa daje, ñu di ko wooyee Touba Marseille lañ ko daa wax sax, Sëñ Moustapha Diop Touba Marseille, mu siiw fa lool. Ba biir ay leetaram yiñ ko daan bind des, gis nañ ca lu baree bare bari Sëñ Moustapha Diop Touba Marseille, yoo xam ne Sëñ Abdou Lahat daan na ko bind. Yenn yi daana jóge ci président yu demee ni ki noonu. Mu nekk fa koo xam ne lam fa nekke woon mooy liggéeyal si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Def na ko fa diir bu yàgg. Fii ci Touba itam daana fi indi ay tubaab di leen tuubal, di leen tudde ay Cheikh Moustapha, di leen tudde si Ahmadou Bamba. Te booba yooyu yëpp nag li tax siiwut ak yu demee ni ki noonu, moom daf ko daa def mooy liñ leen wax nii rek. Moom daawut jéem a feeñal dara wala muy jéem a wane lenn ci bopp wala mu koy kii. Wax am na ñoo xam ne xëy na bu doon ñooma ñu bari boo ko tuddee day ne: "Ah, kooku kay daan fi indi tubaab di leen tuubal, daana def nangam." Waaye déedéet, yooyu yëpp daf ko daa def rek li wa ci lay di ko def ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, waaye ci suuf la koy def. Nekkul loo xam ne da koy médiatiser. Waaw, da koy def rek, xëy na ko jaxasoog moom wala nga ñëw fa da nga gis lu mel ni ki noonu. Waaye bu fekkente ne loolu amut ak jege wala yu demee ni ki noonu, loolu doo ko gis, mën nga koo bañ a xam xëy na. Yooyu yëpp mu di ko def ba nag Yàlla dogal ab liggéeyam mat ca barab booba, mu daal di fay jóge nag, daal di ñibbisi. Bi mu ñëwee itam, loola day daal di gën a mën a yaatu. Kon bi mu ñëwee, Yàlla dogal mu ñëw nekk ci ron kilifaam, muy ki nga xam ne mooy Sëñ Jóob Ñaan, nga xam ne moo doonoon taawu Sëñ Ñaan, doonoon ab xalifaam. Mu def ko jëwriñ, di ko yebal ci lépp loo xam ne rek aju na ci biir njaboot gi, mu di ko taxaw ak di ko toppatoo. Mu nekk ci loolu, boole ko it ak ay liggéeyi boppam ak li nga xam ne moom la séq itam ak njaboot gi, ci fas yéene ñuy jàng ak di yaru. Mu nekk ci loolu ba képp koo xam ne magam nga, làq na sa ngërëm, ndax du jéem a feeñal boppam, du jéem a def dara, day nekk ci sa suuf. Lépp lu mu def sax, bu ko jëfee, jëf ja rafet, mu moomale la ko ngir rek xam ne lépp day nekk sagu Sëriñ Ñaan. Mu nekk ci loolu ba ki ñuy wax léegi, ma wax ne moom la fi ab xalifaam jóge léegi, muy Cheikh Mamadou Moustapha moom Baye Cheikh Fall. Bi Baye Cheikh Fall toogee nag, moom gën a feddali loolu, féetale ko lépp. Mu daal di Manees naa wax ne sax kon booba am na ñu bari ci biir njaboot gi dañuy wax ne sax booba la jëloon xalifa gi. Booba nag ci la ab liggéeyam gën a ràññiku ci biir njaboot gi. Mu taxawu njaboot gi bu baax ba ñu baree baree bari jàng xam lañ war a xam, ak ñu baree baree bari taxawal ay daara. Ñenn ñi itam dem ci seen bërëbu liggéeyukaay, mu fexe bañ am barab yi ñu yëngu, yooyu yëpp mu def ko. Taxawu kër Sëñ Ñaan bu wér a wér, taxawaay boo xam ne taxawaay bu ràññiku la. Ndax la ci gën a nekk firnde rek mooy jumaa jee nga xam ne moo nekk ci péncum kër Sëñ Ñaan. Nga xam ne jumaa jooju jamono yim koy songu di ko liggéey, ci pas-pasam ak yittewoom sunu bon aw yoon ba boo fa jógee sa xel duuti jógati ci moom, faaw nga koy bàyyi xel te di ko xalaat. Kon loolu moo tax Cheikh Ibrahima Mbengue mi def lii, ñeneen ak ñeneen it di ko def. Waaw, képp koo xam ne daal jataayoo nga ak moom wala jëflante nga ak moom, loolu xam nga ko ci moom. Mu nekk koo xam ne ku daa boole la, ku daa jubalee la, fépp foo xam ne dégg na fa ab diggante bu yàqu wala loo xam ne ak ñëgg-ñëgg la, bu boobaa bu fekkente ne Yàlla dogal na mu dugg ci ab noppam, loola moom dana saafarawu. Ndax bu ñëwee lam ca war a wax wala mu war ko caa jëf, dana ko def ba yow sab xol dana sedd guy. Bu fekkee ne kuñ tooñoon nga, da nga jéggale. Bu fekkee ne yow yaa tooñoon it, da nga jéggulu. Loolu Yàlla mayoon na ko bu baax a baax. Mu nekkoon koo xam ne jëmm ju woyof la, jëmm ju laabiir, jëmm joo xam ne itam ak gëm Sëñ Tuubaa, foo Sëñ Tuubaa foo ko takk weesu na ko. Wormaal Sëñ Tuubaa, wormaal lépp Sëñ Tuubaa. Noonu la wormaale woon itam bépp jullit, bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dem Màkka ay yooni yoon, dem na fa lu mat ñeenti yoon. Nekk koo xam ne ni ñu ko waxee léegi, waaw, daana dem même Tiwaawoon sax, dem na fa seeti Sëñ Abdou Aziz Sy, waaw, ngir rek dundal lislaam ak jokku bokkuk diini ji. Yooyu yëpp da ko daal, fi mu dégg lu baax daal dem na fa. Maanaam ci bopp akub gëstoom itam yaatu lool, ndax man daana lim ay diini yu bari yoo xam ne nee na diini jenn ju ci nekk gëstu na ko, xam na ko. Maanaam daana lim daanaka lu mat ay 10 diini. Loolu bu ko mësaa di lim sax ñu, waaw, ñu sam njàng soriwul wala yow sa jéego soriwul, doo xam ne yooyu diini, diini ji nga nekk fii rek ci ngay xam diini lislaam ji ñu nekk wala diini ju mel ne chrétien nga xam ne jege na la ak yooyu. Yooyu ngay jàpp. Waaye ci boppam daanañu limal lu mat 10 diini yoo xam ne nii la daal leme baaraamam di ko lim, diini sàngam, diini sàngam, diini sàngam, jenn ju ci nekk farakante na ak ñi nga xam ne ñoo ciy dund. Yooyu yëpp dañu ko daa wax. Nga xam ne daal ko amoon culture bu yaatu la woon. Jëmm ju suñ borom dimbali woon la. Ak dundam lépp nekk dund gu riis, dund gu am solo. Ndax ak dund moom la ca ëpp solo, ginnaaw lu ñuy nettali la, nga fexe ba la ñuy nettali lépp mu amal njëriñ nit ñi te amal la njëriñ yow. Waaw, mën nañ koy nettali mu amal nit ñi njëriñ te du la amal njëriñ. Mën nañ koy nettali itam mu amal la yow njëriñ te du amal nit ñi njëriñ. Ndax maam nit du caagéene bu amee njëriñ ci boppam rek la yem, loolu du njëriñ. Loolu daanaka nit kooku amul solo loolu. Am na solo xëy na sax ndax def na li mu war a def, waaye segam njëriñ li ca boppam la yem, njëriñ la gàtt na lool. Loolu moom boobu gis-gis bu fekkoonte ne ñëpp moom la ñuy gis, kon Tuubaa gii du am. Waaw, ndax Sëñ Tuubaa ci boppam lim fi dëkk lu néew la. 7 at lañ wax ne moom la fi def, nekk Njaaréem ci résidence surveillée, nekk fa diir ba mu fa nekk bépp, ba Yàlla dogal mu ñibbisi ci dëkk bi. Nga xam ne kon ñun ñii ñooy jëriñoo dëkk bi ak ñi fi nekk ak ñiy xale ñëw yi. Waaye bu fekkoon ne njëriñal boppam kese la, kon yaakaar naa ne kon Tuubaa du ko sanc. Waaw, waaye liñ ci jariñu ak ñun ñi ko dëkk ak ñi koy xel seet dëkk, liñ ci jariñoo, loola moom lañu Sëñ Tuubaa doon fàggul. Ñu am barab boo xam ne dina féex, boo xam ne dañ fa mën a jaamu Yàlla, kenn duñu bundu xatal, kenn duñu xatal, ñu nekk fa jaamu suñu borom niñ ko bëggee ak sàmm suñu taalibe. Kon yooyu gis-gis moom la ñuy jàngee ci Seex Ahmadou Bamba ak mag ñam yaroon. Moo taxoon ñuy sanc dëkk yi, di toj àll yi, di yar xale yi, di leen jàngal. Bu ñu yaree nit, jàngal ko, sampaat ko, moom moomee mu continuer di yare, di def loola, lu baax di law di dem rek. Loola moo nekkoon seen yitte, nekkoon seen mébét. Ci loolu ci lañ doon dox. Moom mii nga xam ne nag moom lañ tudde bis bi, ci loolu ci la nekkoon. Ñun ñi ko xam ñëpp ci lañ ko xam, ci la ñu yar, ci la ñu nàmpatal. Ba lii nga xam ne ki doon présenté léegi loolu la wax, bari na ay daara yu bari yoo xam ne ñu ngi ci biir kër Sëñ Ñaan, ñoo xam ne kenn ku nekk ma ngay nab nabi, ay daara yu bari yoo xam ne loola lépp ci yitteem la akuk dogom. Daf ñu daa wax ne ci boppam, man mii ba may waxloo ak sëñ Ibrahima mii ma tudd léegi ne mooy porte-parole bi, Boobu ci boppam bu ñu joxee micro sax dañuy ragal a wax. Mu daan ne dama bëgg ci boppam ngeen ñeme ko. Waaw, dama bëgg ci boppam li tax ma di leen jàngal ak di leen tàggat, dama bëgg ci boppam ngeen ñeme, ñeme ci jëf lu baax ak dox ca ak fépp foo xam ne nit ku baax dana fa teew. Bu ngeen fa teewee man faa yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu sell lay doon, yoo xam ne du nekk kàddu ngistal, te fekk yéen ngi koy dund. Lim leen di waxloo wala mu leen ko jëfloo, day bëgg ci boppam ñu di ko dund. Waaw, loolu moo doonoon yitteem. Nga xam ne ci boppam du caagee ni nit ki da lay bàyyi rek di la boyal ak yooyu. Dafay bëgg nit ki ci boppam li nga xam ne moom la koy maam moom lay jëfe wala mu koy wax, yooyu yëpp day bëgg mu nekk ci pas-pas, ndax pas-pas lu am solo la. Nit ñi mën ngay jëf di dem nii rek, di jëf di dem, waaye jëf pas-pas daf koy lal. Boo xeet tax xeeti jaamu Yàlla yëpp buñ la ci limal, dañ lay wax ne la pas-pas rek nga soog a dugg ca jëf ja. Waaw, mooy yéene jëf ju ne, ndax innamal ahmalu binniyati wa innama li kulli imrin ma nawa. Te Sëñ Musaa Ka ma ngay wax ne pas-pas itam bala ngaa xam ne lu am solo la moom pas-pas, nee na ngay ñaw te bañ fàttee fas taatu wëñ ga. Waaw, boo paree rek boo ñoddee mu tiriku. Moo tax lépp lu waaye di def rek mu di ca ànd ak pas-pas bu baax a baax. Ay ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala mu nangul nu sunuy jëf te sàmm te aar nu. Ñu ngi delluwaat nag di sant Sëñ Ibrahima ci jëf ji, di ko ñaanal sunu Boroom subhaanahu wa taala mu gën koo dëgëral, gën koo sàmm ak mbooleem ñim àndal di yëngu ci xasaayid yi ak ay bokkam ñëpp, ñi nga xam ne ñoo daje ci jataay bi yëpp itam. Sunu Boroom dolli ñoo sàmm, dolli ñu ay xéewal, dolli ñoo musal te defal ñu fan wu gudd wu ànd ak barke ak taalibe goo xam ne Sëriñ Tuubaa dana nu ko nangul, ak jaamu Yàlla goo xam ne itam sunu Boroom subhaanahu wa taala dana nu ko nangul. Yàlla nañu ko Yàlla defal te ñu fekke waat ay ati ati at ca kanam yoo ànd akuk wér akuk yokk ci barke Borom Tuubaa. Ñoo ngi dellu di sant ñëpp, di leen gërëm te di leen baalu àq bu baax a baax, tey ñaan sunu Boroom mu boole ñu jéggal.
Di sant Sëriñ Ñaan, di ñaan ci barke xasida yi Cheikh Mouhamadou Mountakha yàlla na fi yàgg te wér lool. Ku ni amiin yàlla nga ci bokk. Ginnaaw loolu yëpp, li tax ma jël kàddu gi, dama bëgg a sant sëñ Moustapha mi doon waxtaan ci kàddu sëñ Ñaan mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Moustapha Diop, doonoon xalifa sëñ Ñaan Diop. Li tax ma jël ko it, dama koy sant. Li tax ma tudde ko bis bi, damaa xam ni awma lu ma ko mën a fayee, te man awma lu dul xasida. Moo tax ma ni naa ko tudde bisu xasaayit bi, te xam naa ne su ma ko defee fa mu tëdd xolam dana sedd, ndax damaa xam fi mu tegoon xasaayit ak ni mu bëggee woon xasaayit ak fi mu tolloon ci ay at. Nga xam ni buñ fa daa jàng maag Baye Dangora daanaka 100 atam matoon na, waaye li fekk ñaanuma du fatu ji. Damay jàng mu yàgg sama gis ko mu mel noonu forbat, may wax gaa yi nañ leen ñaan, waaye su ma bëggee ñaan sax mu daal di xippi, daal ne ma continuer jàng. Kon xam nga ni kooku bëggoon na xasaay ak cër bi ko Sëñ Tuubaa cëraloon. Nga xam ni sëñ Sidi Moxtaar moom xam na ko bu baax, ba seere ci moom ay kàddu yoo xamante ni ñëpp xam nañ ko, yëkkati ab taawam jox ko muy soxnaam ay Mbàkke. Kon kooku boroom cër la woon, waaye li ma gën a ñor ci moom mooy bëgg xasaay gi mu bëggoon xasaay. Moo tax ma tudde ko bis bi. Jàpp naa it su ma ko defee xolam sedd. Sëñ Abibu, sama xol sedd na bu baax. Man awma loolu, sëñ Ñaan laa am, sama lépp sëñ Ñaan la. Waaw, maa ngi ñaan ci barke xasida yi ngeen ñaanal ma sëriñ Ñaan mi nga xamante ni si moo leen fi yebal, ngeen wax ko ne ko sama xol sedd na. Te it maa ngi koy ñaanal suñu borom guddal fanam te wéeral ko. Di ko seere sama sëriñ bu baax bi toog muy sëñ Xaadim Diop, moom Cheikh Ahmadou Bamba Diop mu di Saadix. Nga xam ni man dama koy wax saa su ne, nee naa leen man su ma demee ba doon jànkatu xasaay sëñ Ñaana, ndax ki ma ko def sëñ Bamba Diop muy Saadix moo ñëw fekk sama waajur toll ci war a am tollub diggante daal, mu ne ko góor lay doon te moo lay dàq jàng. Wax ko sama waajuru góor, mu ne ko man de doy nga ma sëriñ, damaa jébbal sëñ Yaaram Mbay, waaye kon ma jébbal ci yow. Waaw, mu ne ko kii soxna Faati am góor lay doon te moo lay dàq jàng.
Ba ma ganee àdduna, sëñ Bamba Diop ñëw fa, daal di may uuf, ñaan sama yaay. Dama ko wax sa naan ma dafa ñaan xaaxtandi ko, tifli ko sa digg bopp, raatale ko. Dañ ne sëñ sama pap, sama baay ne ko la ma la waxoon rek, moo lay dàq jàng, moo la sutu fan. Waaw, kon man su ma goree lu tax sëñ ñaan dinaa ko fonk, waaw.
Maanaam foofu dafa am lu tuuti lu fa am. Da ko ni dama amoon doom ju góor, tudd ko Ibrahima Cissé, mu génn àdduna. Ma bëggoon sëñ Bamba Diop de, ma bëggoon kii doon góor, ma tudd ko. Sëñ Bamba Diop ni ko góor lay doon, sa taalibe la te dana dund. Noonu noonu la demee.
Jërëjëf, loolu rek laa bëggoon a seere. Ibrahima dëggal na ko, te loolu sama waajur bu góor ak sama waajuru jigéen yi toujours dañ ma koy wax. Kon noo ngi ñaanal sëriñ ñaan suñu borom mu yàggal ko fi te wéral ko, tam xam ne man mi am njaboot ci njabootam laa rek, jël lépp joxaat ko ko rek. Sama xol sedd na bu baax. Jërë ngeen jëf.
Sëriñ Mbay Diouf mi ngi nii toog, àndandoo Sëriñ Modou Ndong mi ngi nii toog, Sëriñ Cheikh May Jeng Xelkom ca la bokk, mi ngi nee toog, Sëriñ Dame Ndong ca la bokk, ma nga na ne toog, Sëriñ Ousmane Bay mi yor micro bi ca la bokk, mi ngi nii taxaw, Soxna Maam Jaara, Sëñ Mut Jeng, Jeng Sall TV ca la bokk, mi ngi nii. Soxna Maam Jaara ànd ak waajuram jigéen muy Soxna Fatou Cissé Sylla. Soxna Fatou, sa doom ji ñu duppe Maam Jaara borom Poroxaan, bisu Sëriñ Ibrahima Mbengue bii, sëñ Ibrahima da koy won ak ndukk, waaye bis bi kenn mënu ko ci woon. Ci bis bi tàmbalee ak tey, diggante moom ak sëñ Ibrahima Mbengue gaaw ak dibéer lañ, bis doxu ci. Mu doon jigéen joo xam ne jàmbaar la, di nit ku baax tey lool, ñu tuddee ko Maam Jaara borom Poroxaan. Soxna soosu nag mi ngi ànd ak yaayam ak rakk yaayam ak mbooleem ay xaritam yépp, ñoom la àndal. Soxna Aada Cissé ci la bokk, Serigne Pape Sylla ci la bokk, ndi nijaayam, ak mboolem ñi bàyyi ko Ndakaaru ak ñi nekk Touba ñëpp ànd na ak ñoom. Soxna Ndey Jooba nga ca, soxna Maam Jaara Saara nga ca, Serigne Xaadima nga ca, Serigne Ndong ma nga ca, Ndey Jóob ma nga ca, soxna Ami Lum ma nga ca, ak soxna Nabu Mbay ma nga ca, ak mboolem ñi mu àndal ñëpp.
ak soxna Kene Ndiaye,
Waaye soxna Jaara, Maam Jaara bu sa borom Poroxaan lañ ko duppe, maami Serigne Muntaxa, maami Serigne Saliou, borom Ngot, borom Njàpp Ndal, borom Ndoka, borom Xelkom, borom Njurul, borom Daara ñi bi ñal bàyyi sëñ Seex Mbàkke, Serigne Saliou, Cheikh Mourtala, Serigne Saliou, Serigne Jiili, Serigne Saliou, sëñ Xaban, Serigne Saliou, soxna Waalo, Serigne Saliou, Maam Jaara, maami sëñ Fallu, borom Dindi, borom Bago, borom Aliya, Maam Jaara, maami Seex Muntaxa, Maam Jaara, maami Seex Mouhamadou Lamine Bara, borom kaddu gi, bàyyi Seex Sidil Muxtaar, Serigne Ñaan Diop, borom ñaan ko nangu ko, Seex Amadou Bamba Diop, sëñ Xaadim Diop, sëñ Maama Jaara kin ko duppee mooy maami Seex Abdou Khadir Mbacke jiili borom Baxdaad, Seex Abdou Khadir Mbacke jiili borom Baxdaad. Maam Jaara kin ko duppee mooy maami Seex Abdou Lahat, Seex Abdou Lahat yokku jumaa ji moom, daari kaamil moom, bibliothèque bi moom, autoroute bi moom, Karmang moom, Seexul Xaadim moom, Maam Jaara kin ko duppee. Waaye ki jël kàddoom nag mooy Serigne mun dong jàmbaari si Amadou Ndumbe Xabban borom Dendey, maami Serigne Maam Mor Mbacke borom Dendey, maami sëñ Kosa Mbacke borom Dendey, maami sëñ Ibra Khoudia Mbacke borom Dendey, maami sëñ Cheikh Fati Gueye borom Dendey, Cheikh Amadou Ndumbe Xabban borom Dendey. Baye Mudu, kàddu gaa ngi, bismillah.
Kullu noorun saatiun bisanna nooru nujaama wa nooru samsu wal xamara min naari kullu noorun saatiun bisanna nooru nujaamu wa nooru samsu wal xamara biman yuxaatibuni fi zawri rawdati baytaani min xawli man bilurfi amaaru surman tuyib wa in satat bikadara wa alami duni salwawaaru la yamala في ثور روضتي أيتان من قول من بالعرف أمائر سرمن تيب وإن سطا بك الدار وهال من دوني سهل وأوار لا يمنعنك بود من سيارتي إن المعبت لمن يهوى سوار. سيد سالم Ey Baay Sall, bilaay barke Seyxuna, saa xol bi tey ji sedd na, mel na ne maa nga àjjana ngir lin ma booleeg Serigne Saliou. Ku sopp Seex Saliou Mbacké, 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 jugal taxaw màggal Baay Sall. Maam Jaara sa sang ba Baay Sall def na jaloore. Bilaay barke Seyxuna, saa xol bi tey ji sedd na, mel na ne maa nga àjjana ngir li ñu booleeg Serigne Saliou. Maam Jaara mënoon nanoo def nasaraan ñu weddi mboolem alquran mate yoxot buy jabaraan te kon ñu réere Serigne Saliou. Hamitu sukuran la yarim ilahi rabbiyal alim moom ki ñu jox Seyxul Xadiim mu boole noog Serigne Saliou. Maam Jaara neena Ibrahima, Maam Jaara neena Ibrahima, Maam Jaara neena sa cant man fii la dara, yàlla na yàlla dimbali ba nga man di dal de agale cant gu jëf ci Serigne Saliou. Soxna Jaaratullaay sant ko soxna lott nga ci war na yàlla rabbana xanaa da nga yére tanaan jaajëfa Serigne Saliou. Ya rabbi dolli koy cofeel ci moom te dolli koy ngeneel te jàpp ndal ko lu jafe bi man ma saw Saliou. Man Jaara, man Jaara, man Jaara, man Jaara, man Jaara, man Jaara, man Jaara. Ku sopp Seex Abdul Karim defal ni ñu màggal borom makaarimal axlaaq. Soxna Jaara yaa bënni gi mbambulaan mu naan wal wal diggatu fi kenn na ko mar mbakku gantu bay bañawal. Soxna Jaara yaa bën ku sopp Soxna Jaara jugal jaayu. Soxna Jaara yaa bënni gi mbambulaan mu naan wal wal diggatu fi kenn na ko mar mbakku gantu bay bañawal. Waana wal mi dem na fu ne ngir ci ceebu day darale ñi nangook ñi gantu dute Bamba ñépp lay ku fi yabu tex ku yabu mbañ baax baa ngi gën tërëw noo ko gëm dani texana ji cee ba faawum. Xéewalu ko Serigne Sall Mbacké, xéewalu ko Serigne Sall Mbacké, xéewalu ko Serigne Sall Mbacké, wax leen xéewalu ko Serigne Sall Mbacké. Foo taxaw mu fekk la fa, foo jëmit mu jiitu la fa. Am ba am jeex la ca am Serigne Sall la ca gën Mbacké daa yaata manu gan sant ko war ci jamono. Am ba am jeex la ca Bay Faalu Maam Matar Ndong, am ba am jeex la ca gën am Serigne Jaara, am ba am jeex la ca gën am Serigne Maam Jaara, am ba am jeex la ca gën Maam Jaara, am ba am jeex la ca gën am Serigne Sall ke daa yaata manu gan sant ko war ci jamono. Ah, jarama Maam Matar Ndong borom boode. Jarama Maam Matar Ndong borom boode. Ay jarama Maam Matar, mami bay muudu Ndong borom boode. Jarama Maam Matar mooy ki joxoon léppam Seex Mandumbe Xabaan Maam Matar di ko liggéeyal saayiran wa baatina. Ana Baay Faal Maam Matar doon jug leen taxaw màggal ñu màggal Serigne Matar borom dara boode def na jalaare. Ah, sëñ Jili Jóob, xam nga lu tax man bis bi mën naa ne man lan ko tuddee Maam Matar. Baye Modou, suñu délégation bi nga xam ne ñu ànd ak Soxna Jaara ak sunu yaay jee toog, dama ko doon dugal rek waaye kii guma Ibrahima Maam Jaara ndeysaan, yow sa bis moom faw daa war a yëngu, ndax li ko waral mooy waajuram wii barke Sëñ Tuubaa ba ko Ibrahima jàppale bis bi. Sëñ Bamba noo ngi lay siyaare, La ma njëkk woo ñu fa maat ko mu woowaat ma. Ma ne ko ginnaaw da ngaa bëgg Sëñ Saliou, da nga xam ne Sëñ Saliou moom moo neex a bëgg. Noo ngi ñaan ci loolu Sëñ Tuubaa, yàlla na la Yàlla defal teraanga. Baye Modou sa doom la de, waaye la ma ko waxoon rek, ku baax, ku bëgg liggéey, ku bëgg Serigne Saliou, te man Sëñ Saliou noo ko bëggee rek ma bëgg ko. Yàlla na nu Yàlla defal jàmm. Dugalaguma ko nag, dama doon nuyoo rek.
Am di jàmm yi, xarit yi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu di leen siyaar bu baax, ci siyaar bi gën a tëdd, di nuyoo jullit muy asalaamu aleykum rahmatullah. Di leen nuyu ci turu kilifa yu baax yi nga xamee ne ñoom lañ fekk fii, muy waa kër Sëriñ Bara Mbakke ak waa kër Sëriñ Ñaan Jóob, nga xam ne Ibrahima Mbengue mii nga xamee ne moo tax ñu teew fi, foofu la bokk, foofu lay sow. Kon nuyu na leen te turu ñooñu. Di wax nag ne délégation bi moom Ousmane Mbaye sama doom lim na ko ba noppi, kon jaruñu di ca dellu, xanaa cant rek mottali yéene yi. Di wax ne ni ko Ousmane waxe rek noonu la demee. Maam Jaara bés bi ñor na ko ñor goo xam ne bi mu jógee bàyyam Alaaji Moodu Ndong mi la jiital, ànd ak nijaayam Pape Sylla ngi ni toog, magam Alaaji Ndaw, Amari càmmiñam Sylla, ànd ak jànk ci xasida yi nga xamee ne maanaam bu Maam Jaara soobe rek ñu dëbb. Sëriñ Maam Mor Ndong, Sëriñ Mori Ndong, Sëriñ Mbay Juuf, Maam Cerno Ba, Sëriñ Daam Ndong, ñooñu ñëpp ñu ngi ànd ak Maam Jaara ak Cheikh May Jëng mi nga xamee ne wutalewuma kook ñooñi ma lim ci samay doom, ak Sëriñ Ousmane mi doon wax léegi. Boo de ñoom ñi dem nañ fa ànd fa ak Ousmane mi, xam na nii mu waxee nekkul lambatu, lu mu xam la. Ndax kat sunu maam Matar Ndong mi ni meññ Sëriñ Mandumbe la joxoon boppam. Ku ne Sëriñ Mandumbe ne Moodu Xabaan, man mi moom lañ ma tuddee muy Sëriñ Mandumbe. Sama maam Matar Ndong jox na ko 10 fas yoo xam ne fas yi tànneef lañ ak juróom benn, jëbal ko 10 yeeku kuy ak juróom ñaar, mu mburitu ko ay at ba dégg jaajëf. Moom Sëñ Matar Ndong nga xam ne Sëñ Mandumbe doon la ko ne Matar, mu ne ko Mbàkke, mu ne fu ab ndongo di àggakub sëriñam rek maag yow weesu nañ ko, xanaa askan wi rek. Kon kookee moo meññ sunu baay muy Sëñ Matar Ndong. Li ñuy wax léegi nag, lu juddoo cim tàgg bu naawul jommali bokkam. Sunu baay bi nga xamee ne moo nu jur muy Sëñ Babacar Ndong, dëkk bu mu mos a fanaan kenn du fa nelaw, te booba rajo amul, ab jàngatu xasaayid la, waaye dëkk bu mu mos a fanaan kenn du fa nelaw. Kon nag xasida ni ñu yëkkati lu ñu donn lu wer la ci sunu baay, ñii di samay doom donn ko ci seen maam, ba tax na dara ñoruñu lu muy xasida Sëñ Tuubaa yi. Olof Njaay rek def ne naar ab naar boo ko wooxee ci guuxum soow mu wuy si la. Kon bu ñu fi ñëwee fekk fii Sëñ Ibrahima Mbengue mi nga xamee ne waajuram wu góor dafa meloon ni sunu waajur wu góor ci xasida yi, ndax dégg naa léegi xese bi ci sëñ bi nettali Kii soxna si yor bu juddoo góor lay doon te moo lay dàq jàng. Loolu baayam lañ ko waxoon. Kon loolu sëñ bi wax dara fanaanu ci Yàlla am na. Sëñ Ibrahima nag Yàlla de ko boole njaboot gi, muy gu góor gi ma joboote ak ñu jigéen ñi. Loolee moo wàll si ba àgg si ci Maam Jaara Sarr mi nga xam ne dañ ma ko jural, saa mag jur ko, muy taalibe bu baax bu ñuy wax Abdoulaye Sarr, mooy waajuram. Waaye Sëñ Tuubaa mu baax mi daaw toon laaj kan moo la jur, ku la yar lay wax. Bi kooku nekkee baayam muy sëñ Abdoulaye Sarr moom mii, sama kër la yaroo. Mën na ma ne baayam bi nga ko juree ba noppi daf ma ko jox mu yaroo sama kër. Xamul fenn, xamul lenn, Tuubaa gi la yaroo ba toll nii mu toll. Bi waay juróom wu jigéen di ñëw sama kër boo parental dongu la. Kon ci man la xam, ci man la yaroo. Moo magam ju baax jum àndal ci délégation bi dañ ci ñëw, muy soxna mi Sarr. Ñoom ñaar ñooñu xamuñu ku mooy bàyyi Modou Ndong, ndax fi lañ yaru. Soxna Faat Sylla moom mi nga xamee ne mooy waajuru Maam Jaara Sarr, mu ngi ànd ak rakkam yu sës ci moom rukk te du ko rek, muy soxna Ayda Sylla. Comme ni ko Ousmane waxee léegi, bàyyi ko ba Ndakaaru, bés bi ñor ko, Maam Jaara ñor ko, mu ànd ak ñoom ñëw. Ànd nag ay doomam, soxna Nabu Mbay, soxna Mati Njaay ak xariti Maam Jaara Sarr yoo xam ne ay jigéen lañu, ñu ngi nii ci gannaaw, ñoo xam ne Jaara moom ñëpp la am, ndax ñooñu tey jii laa leen mas a gis, waaye dara ñoru leen lu mooy bés bi liñ ko tuddi Jaara Sarr mu ñor leen, ñu ànd ak Maam Jaara Sarr ñëw. Ñu ngi nii ci gannaaw Maam Jaara ànd ak moom ak ki dëkkandoom ak ñëpp nag, mboolem ñaari pano, góor desu ba jigéen desu, ñi ma mën a xam ak ñi ma xamul ñëpp ñëw nañ. Loolu nag Maam Jaara mel noonu, ndax la ma doon wax léegi, ku juddoo cim tàgg te naawoo da ngay jëmal say bokk. Maam Jaara Sarr way juróom bu jigéen bi muy ñëw sama kër fekk na ma ak ñetti soxna, mu ñëw doon ñeenteel bi. Waaye posteefam ak bëgg lu baax ak bëgg Serigne Touba, loolu moo sabab sama waajur woo ko ba mu ñëw, mu ne ko yaay Baay Faalu kër Sëñ Matar Ndong. Te sama baay moom man dama man Mourou damay wax ne du sampum la may simpi. Loolee sama baay waxoon ci moom ba mu deddoo tey jii laa ko gën a beesal. Kon Maam Jaara Sarr ñu duppee ko soxna Jaara, mu ñëw waajuram mel noonu, bu Maam Jaara mel noonu day tooñ. Maam Jaara gone la, waaye lu baax rek la bëgg. Am nag yar, am nag teggin, xam ne waajuram yu góor, xàmme na waajuram yu jigéen, xàmme na ay càmmiñam, xàmme nijaayam, xam ay dëkkandoom ak i xaritam. Kenn ku ne Maam Jaara jox na la cër ngir bëgg lu baax. Kon bu ko Ibrahima tuddee bés bi day doon lu ñu ñor. Kon nag Ibrahima Mbeng Mbeng sunu xol sedd na, dégg nañ fi nga bokk muy waa kër si ñaan Jóob liñ seere ci yow. Loolu lu am solo la. Kon noo ngi lay ñaanal. Maam Jaara Sarr ne na mu ngi lay sant, di la gërëm, di la waxal ne yow day sa diggante ak moom romb na xarit, romb càmmiñ, da ngeen a bokk waajur. Ndax yow Ibrahima toog nga ak man ne ma su ma la gisee namatuma suma waajur, xàmmeewuma la ak moom. Su ma la gisee rek sama xel dem na ci sama baay.
Ndax yëkkati xasida yi ngay yëkkati ni moom ak itam Yàlla dogal ngeen am fu ngeen niroo ba tax su ma la gisee rek namatuma sama papa. Kon soo jëlee sama doom def ko rakk, def ko xarit, def ko jigéen, walbati ko cër bu toll nii, muy guddi gi sant Sëñ Tuubaa ak guddi gi ñaanal say waajur, nga jox ko ko ne ko tudde naa la ko, dara jaleel naa la ko, loolu def ñuy doy doy ay bokkam. Kon noo ngi ñaan ci daraja yi njool Makka mi nu jóge barke Dembo Njaay ak barkeb Sëriñ Tuubaa, seen diggante yàlla na gën a yàgg lool ba fi ngeen ko bëgg a yeggale ngeen yeggale ko fa ci daraja yonent bi, barkeb Sëriñ Tuubaa, barkeb xasaayid yi. Nu wàcce foofu sunu kaddu diggante Maam Jaara Sarr ak Ibrahima Mbengue mii, suñ ko doon wax doy nag màggal, waaye bu ñu tënkee rek junj doy na boromam xel. Yàlla yàlla yàggal diggante bi. Kenn ku fi teew ku ne itte yoo fi indi yàlla ko Yàlla faj ci daraja yonent bi sallallahu alayhi wasallam, barkeb Sëñ Tuubaa, barkeb xasaayid yi. Sëñ Ibrahima, nu wàcce foofu sunu kaddu. Noo ngi siyaar sunu rakk ju ak si léegi, Sëriñ Mara Seck xasaayid. Yàlla yàgg, yàlla yàgg. Daaw màggal gi bi mu ko tuddee Alaaji Abdou Ndiaye, maag moom a ànd ba foofee. Kon nag noo ngi ñaan yàlla nañ ko bokk fekk waat déwén ren te fekk ko ay déwén yi déwén déwén ci barke Sëñ Tuubaa xasaayid yi. Jërë ngeen jëf.
Baye Modou, jërëjëf. Sunu xol sedd na guy. Alaaji Sëriñ Modou Ndong, ni ma ko waxee rek, ndax jëmm ji soxna Maam Jaara Sarr mais moo tax ma xam ko, ndax wëllërante ak soxna Maam Jaara Sarr ak sëñ Ibrahima Mbengue moo waral muy jàng si ci jàngi Baye Modou yi. Ma ñëw di jottalil Ibrahima Baye Modou ni gone gi dinaa ko yóbbu Saalum. Ba ma yóbboo Saalum nag ci laa xamanteeg ñoom sëñ Maam Mor Ndong mii ba léegi fu ñu jëm maak ñoom dañuy ànd. Te seen bis bii laa am ci bis boo xam ne sooy seet lu bees tàq laa ci sol xotti ko muy bisu boore. Kon yàlla na Yàlla defal leen jàmm ci barke Seexul Xaadim.
Ñi kaddu ñi nga xam ne gis ñi ci jataay bi day jàpp ne dañuy jàpp ne ni nu war a demee ak sëñ Ibrahima Mbengue demewuñu noonu, te demee na nu ko raw ndax suñu kilifa la. Waaye Cheikh Abdou Khadir mi toog dañu ko tudd léegi sëriñ Mouhamadou Mara Seck ne Cheikh Abdou Khadir sama Cheikh Abdou Khadir la, te Cheikh Abdou Khadir turandoom bi fi nee ilimaan la, waaye ba bi mu fi jógee ilimaan la, ndax mi ngi ci penku jumaa ji. Cheikh Abdou Khadir, Cheikh Abdou Khadir bale sibri sëñ Mbàkke Mar moo tax ma naan jiili jiili tey sëñ Bamba bég na, jiili jiili tey sëñ Bamba am na ndam. Xam nga jiili sëñ Bamba xulóor la ak jaan ku leen dëkkal duna màttandoowul, waaye bu ñu màttandoo nga xam ne sëñ Bamba du morom ku Yàlla bind. Bale sibri sëñ Mbàkke Maram ñetti mag yëpp daje ci moom, màggal gu mag gi, sëriñ bu mag bi, jumaa ju mag ji, sëriñu maam Cerno Ibra Faati borom daaru, bàyyi Cheikh Aw Balla, bàyyi Cheikh Modou Aw Balla, Ndaayaan Aw Balla, Aw Balla kumu njuur maam Jëng warax mboy fàtte balla warax mboy gëni jumaa waaye surtout sooroor appi dongo sëriñu maam Cheikh Ibrahima Fall, Amadou Fall, Serigne Ndiaye, Biram Jib ma ca gaay bay naru dégg Fall, Issa Dieye, Fati Penda la suka bi Ngoone Dieye damel ma yaay ko maami sëñ Cheikh Ndigal Fall. Jili yaa bëri maanaa, jili yaa bëri personnalité. Tudde wuñ la bis bii nga yor jikkoy léegi loo ñëw nga jàpp ne lu ñëw nga jàpp ne ay daw koy mottali. Am na ñoo xam ne da nga leen di tudde bis ñu jaaxle, sol seenu dàll, sol seen mbubb, ku ñu romb ca koñ ba ne ko damaa bëgg nga ñëw gunge ma ci délégation bis bi ñu ma tudde. Waaye yow bi ngay ñëw say nit nga àndal, say bokk nga àndal, say xarit nga àndal. Nit mën naa am lu génn ay bokkam, waaye mënut am lu génn ay bokkam. Bi ngay ñëw say bokk la dara. Yaa maanaam te personnalité moo tax ma ne la jiini ko niroo ci réew mi te bokkoo ak moom dara, bu woote woon gàmm bu sóoree 2 kilo ceeb di jeexoon fu mu tukki xaraan ni li tubaab naan tu es le lumière, tu es la grande lumière dans tous les lumières partout dans le monde, tu es l'ambassadeur de Cheikhouna Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Yal na Yàlla guddal sa fan te wéral. Cheikh Ibrahima, yow boo wootee ku ne mën na laa ñëwal ngir sa jikkoog sa melokaan. Booy war borom xol bu rafet, ku rëy yéene, bëgg Serigne Touba di ko liggéeyal, bari na ñu ñëw ci jataay bii, ñëwuñu di la lebal si, dañuy ñëw di la fay si. Xeebaloo kenn bisam. Ku la Yàlla booleel téye nga ko, waaye ku la Yàlla booleel fonk nga ko. Defar nga sa jikko nag ba ku la gis bëgg la, waaye defar nga sa jëm ba ku la ku jaxasoo ak yow naw la. Waaye nga gëm Serigne Touba lool, Waaye nag bëgg Serigne Touba te muy dëgg mooy dimbali ab murit. Bañ Sëñ Touba di ko wane xaru la, bañ Sëñ Touba di ko nëbbu nëbbu yi naan poson la, da nga dee boo ko te kenn du la yëg. Waaye da ngaa doyloo Seexul Xadiim, yaakaar borom jumaa ji, borom màggal gi, borom kaala gi, borom jumaa njaareem, borom jumaa Masalikul Jinaan, sëriñub Sëriñ Saliou Mbàkke. Mbaa ko loonu dem fekk soxna Faat Jaxate Mbàkke di jàng alxuraan, yëkkati ko dénk ko Seexuna Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Maam ja Taayiratu Abdul Xuddoos Abdul Baaxi yàlla weddi. Sëñ Bamba ne ko soxna Faat Jaxate, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko toogal fii bu bufti bi wal di nga am koo xam ne mooy doon xutbu samaanu jamono, muy Serigne Saliou, borom njurul, borom njàppandal, borom xabbaan, borom daare umul xuraa, sangub Seex Beeco, borom cant yi, Serigne Saliou bala si buri sëñ Mbàkke maaram. Sëñ Ousmane dama doon bippe waaye wootewu ma, waxtu wi daa xoj jëm ci jeex. Bismillah.
Xam nga li ma neex, damay xaaxataay ndax damaa kontaan. Gis nga ñun ñii tolloo nopp moom ak bàyyi góor a mële ak sëñ Mourou.
Bi may ñëw.
Waaw.
Maa ngi ànd ak góoram Cheikh Awa Balla.
Góoram Cheikh Awa Balla, waaw.
Yàlla daa dogal mu génnoon.
Waaw.
Waaye dana nu ma mën a def danaa dem ci bisu Cheikh Ibrahima Mbengue.
Waaw.
أهل الفصاحة طرا بسنا مدى وليس يدرك بالأبواب التيار. كهب العسان والبوسير قد بره وكلهم سيرهم نور وأسرار. فمبلغ العلم في أنه بصر وأنه دون عقل وأفكار. فلا تقس عبد الله بالفضلاء إن الكواكب يخفيها سينمار للمصطفى. خير خلق الله منزلة لو جانه كل الورار. رمى الورى نيل فضل المسرفين له والفضل عند رسول الله قرار. كلتا يدي لا سهي طلاسم وبسل وباس لمن لا ومن جار. لو من العلم ما لم يروي بصر أو جن أو ملك والصدر مثال. لهم لدى الله سر لا يتلم بالكد والعلم رهبان وأهبار. وليس من سبب جود البر سجل وعتاب لعوف من فرار. إن الرسول وصيف يصدى به مهند من سيوف الله بطار.
لكل من جملة أحيان مرتبة لكن أحمد المختار مختار صلى عليه الذي بالجري دمه
مسلما
تقوى يهوى ويختار ولا لمن باتصال غضب وضربا لأنهم ولا سادات خيار.
وسبيل الخر من أخرنهم سبوا إذ بعد مهجور والبعد وانشار. لهم لدى الله تقديس بما سفيرهم النجوم نعم في دجى الزار بنصف للخلق والإيمان قد جبلوا طرا وعد الذي أهلت الكفار.
Loolu yàgg na. Xam naa jàng yu sëñ Xaadim ngay jàng si ñëw jàngal si ma ko. Bi mu jàngee ba bët set ci la doxee ba gaara su Khombole jël oto dem. Kon loolu du tey, boobu yàlla dénk ko sax oto. Waaye moom mii sëñ Ibrahima mii doon sëñ Mara Seck, boo gisee ma jàpp ko téye ko, Sëriñ Bara Sylla moo ma woo ba mu ñëw këram, mu ne ma xam nga jàngkat bi ñuy wax sëñ Mara Seck? Ma ne ko xam naa ko. Murid saadix la, barke sëñ Touba. Te sëñ Bara mi ko wax, sëñ Mourou Moussa mi taawu sëñ Touba ko yar ba gërëm ko, noppi ci moom jox ko sëñ Mbakke Madina, muy sëtu maam Tafsir Bubu Sylla. Moo wax ne sëñ Mara Seck murid saadix la. Ci laa ko téye nag, barke sëñ Touba. Yàlla na nga gudd fan. Lu ne ci Ibrahima ci xasida rek, li ci ëpp lépp Yàlla nga ko jaarale ci yow. Waaye moom mii da dis gor, di ko baax, di ko bëgg xasida yi, di bëgg sëñ Touba lool. Jiili, maa ngi lay nuyu bu baax. Jiili it mi tax ñu ñëw fi tey, doy na sëkk ci ne Baye Gora Ñang mi nga xam ne mooy waajuram, jumaay sëñ Touba yee ca Khombole, Sëriñ Touba julli fa, jiite na ko ay at. Ba mu fi bàyyi kook léegi, ajjuma ju jot nodd goo fa dégg jiili mee ko def. Loolu nag du ay caaxaan. Manees na koo gis nag mu nuru lu ndaw, waaye xawma fa ajjuma jum fa wootee, xanaa mu fekk ko Poroxaan mbaa Tuubaa. Barke sëñ Tuubaa. Muy nit ku baax, bëggit lu baax lool, am jom lool itam, fonk ay waajuram, di liggéeyal Sëriñ Tuubaa ci ab sëriñam. Sëriñ Sidi mii sëriñam gërëm na ko ngërëm loo xam sama kanam la, maa ko fekkee. Kon nit na ku amee ngërëmal waajuram, am ngërëmal sëriñam, bu ñuy wëtam murit matal na. Yal na Yàlla guddal sa fan. Te di ko tekki loxol sëñ Mamadou Guèye mi nga xam mooy jiite mboolem ñi nga àndal ñëpp, sëñ Ismaïla, waaye sëñ Ngañ mi nga xam ne soppeeb jiri la, sëñ géwél yi ñëpp xam naa ne sëñ Fallu, waaye sunu soxna yi ñu àndal, yal na Yàlla dafa leen jàmm. Soxna Fatma Guèye, maa ngi leen di nuyu bu baax, soxna Seynabou, soxna Alima, soxna Aji Deer, yal na Yàlla fay leen. Maa ngi nuyu mboolem jànkati xasida yépp nag yi nga xam ne fekk na sëñ Cheikh moom daje nañu Abidjan, moom dëkk ba am fa cër lool, waaye woyof gi ak man ngee jàng nga xam ne daanaka damaa ñëw rek topp ci ginnaawam. Yàlla waaw moo ko moom. Yàlla Yàlla defal la jàmm. Waaye Ibrahima daal defal nga loo xam ne jiiri tudde nañ ko bis ba tàyyi, waaye nag ni mu fonk bis bii mosu ne fonk benn bis. Barke sëñ Touba. Kon sëñ Touba mi tax nga def ko, Yàlla na la fayal boppam. Ñi ngi ñaan ci barke sëñ Bamba xasaayid, képp kuy jàng xasida yi sëñ Touba yi, man day sopp naa la, bëgg naa la. Waaye maa ngi ci jàllale message boo xam ne ci sëñ Abdou Karim sëñ Fallu laa ko déggee. Nee na kuy jàng xasida yi sëñ Touba yi, xawma kan waaye waroo réew. Nee na xasida kum ne ci sëb dënn, xawma kan waaye yaa war a gën a yaru ñëpp, ndax xasida yi ci sëb dënn. Boo gisee ñu naan Maxtaar Fall daa nangam ak nangam, ñàkkuma fayda. Xasida yi laa xam nu ma koy def. Man na ma cee doon dongaab ku ne. Maag sëñ Gànna Masere sëñ ji lañu ànd dem gànnaar di jàngi. Keroog laa koy doog a gis te maa ko mag. Billaahi maa ko gàddulab saagam, ay dàllam sax maa koy fompal. Bi muy wax naan sëñ Maxtaar ba ma lay dégg, ma ne ko déet, du yow, sëñ Tuubaa mi ngi.
Du doon luy gudd.
Nañ ko déglu.
Waaye damaa ñor. Doomu aadama amulul boppam, amutul lu gën boppam. Lépp li muy jëf ci lu baax di ko jaamu Yàlla, jëmmam a tax mu koy def ak bëgg ndimbal. Boo gisee ma balaa sëñ jilee wax ma bëgg a wax tuuti, mooy sama xol daa sedd. Muy sëñ Abdou Khadim yi bi ñu ko tuddee bis bi, damaa woo téléphone ni ma sëñ Ibrahima benn ka bisa ba man la ko dara jaale. Ma leen seer ni sëñ Ibrahima mii balaa jàpp bis bi daa ñëw ci man, ma xool bis bu baax ci man, ma jàppal ko ko. Loolu jox nit ab cër mënu ko weesu. Lu jafe ci jamono ji mooy am kilifa te kenn mënu koo ñàkk, nangu ko ak bañ koo nangoo yam. Waaye kenn ku ne am nga kilifa wala am na ko la mën a yilif, te Yàlla yëfam daa xereñ te kenn xamut fu mu ne.
Fu ko soob la koy def. Mooy li ma booleeg sëñ Ibrahima, boole ma ak sëñ Jiili, tam jaar ak sëñ Moxtaar Fall mi li wax sama digg ak moom, sa diggam ak sëñ Xaadim, muy li yàgg. Booba bar nañu yor ay kër te juddoogun. Kon loolu dëgg la. Ab ànd moom bu ko dëgg lale rek ak Yàlla, sant rek a ci topp. Kon seen diggante bu sosoo ci loolu, ngeen am alaaxa ba kenn ku ne am ci sa morom ab cër di tuddante bis. Loolu son dañ ciy sant Sëñ Tuubaa, di ci sant ñun ñi nga xam ne ñun leen Yàlla booleel. Kon sëñ Jiili yaag sëñ Ibrahima, jëf ji sant naa ci lool, waaye di beral sëñ Jiili mi ak cant boo xam sama digg ak moom. Mooy mbooloo moo ko fekk loo xat-xat, bu ma ko gisutit dana xat-xat loo ci mbooloo moom ba fekk ma fa ma ne nuyu ma te musuma nuyu loxoy kese, musuma nuyu loxoy kese. Loolu nag ab cër la boo xam ne ku la ko jox, boo des gora waroo caa yëg sa bopp, waaye war nga caa sant Yàlla. Sëñ Tuubaa daa wax ni ne ca kaw ayut, jàpp ni yaa ngi ca kaw moo aay. Ca xasida yi borom Tuubaa yi li nga ci wax léegi, képp ku ne sab dënn te ngay gis nit jàpp ne yaa ko gën, defaroo goo. Ndax taxawee suñu borom mbiram da koy lëm. Damay faral di wax gon yi may àndal ni leen ko ngeen gis leen ko warmaal. Man ngaa dem nit mu war yor ab seretu mbaam, nga war ab oto ni ko fif, te borom suñu borom keelem yer bu subaa na ko ñàkk, nga ñàkk ko. Nga dugg cëpp étage tiim borom néegu ñax boo xam ne day senn bu dee taw, te borom Yàlla bul tawati dootul taw. Ku xam wut loolu nag koo gis jox ko cëram. Xasida yi Sëñ Tuubaa yi comme nekk sab dënn, boo defee rek sa jëmm bam rafet, bu ko la gis xam ni li nga sol rafet na, da ngaa war a defar jikko ji ba ko la miin dootul bëgg a tàggoo yow. Te man ki ma jàngal Alxuraan, sëñ Mun Mustafaa ko yar. Am na xasida gu ma wax, nee na ma jàngkatu xasida bu jàngee ba ñaq, sëñ Mun Mustafaa nee na ko jàngkatu xasida bu jàngee ba ñaq, ñaq moomee yéree ñaq, buñ ko fóotee tuur ko ca mbedd, ko jaar ca mbedd ma sa yarama a araamal na sawara. Waaye nag ban jàngkatu xasida la wax? Mooy ki nga xam, ki xam lim yor te bañ koo fooyee. Jàngkatu xasida moom mooy Seexul murabbi boo xam ni lu Seexul murabbi war jomb rek war na ko jombale boppam. Muy ci njub, ci jaamu Yàlla ak tege ci siraatal mustaqim, ci defar sa jikko ba ko la gis xam ni yow mi ab sang nga. Loolu nag yombut, waaye Yàlla na Sëñ Tuubaa mi nga xam ne dara tëwu ko, Yàlla na ko defal, ndax jàmbaar amut, kun dimbali moo am. Yàlla na nu sëñ bi dimbali. Sëñ Moxtaar, son xol seet na lool.
Benn dinaa ko baaxee ñi nga xam ne ñoom ñoo jàng xasaayid. Sama bàyyi ma ko waxoon. Sama bàyyi ma ko waxoon, doon jàng xasaayid. Moo ma ne Maxtaar, ma ne ko Faal, mu ne ma booy jàngati xasida yi na nga fàtte ñi ci baas bi te bàyyi xel ñi tëdd seen kawi lal di la déglu. Boo toppee mbumbaay mi ci baas bi, am na kat koo xam ne ma nga ca lalam tëdd, te looy wax ci xasida yi mu la ko gën a xam fuuf. Daane ma léeg-léeg nga fekk nit ci lalam teg ko fa loo xam ne lu muy ñaan sama borom ca diggante boobu mu defal la ko. Waaye léeg-léeg nga jànge ko noo xam ne kilifa googu dina tëdd ci lalam jéppi la, lu mu wax sama borom mu def ko. Ma am bis may jàng ci dëkk bu ñuy wax Duudul ca ginnaaw Touba Toul. Damay jàng ba 5 heures, góor gu màgget goo xam ne ay atam jigéen a 100 at ñukkee ca këram. Bi mu ne tëli ci baas bi, ñëpp dañu yox ne i maam dugg na ci baas bi. Barki sëñ Tuubaa. Bi mu dikkee, mbub mi ma jox sëñ Ibrahima, bi ma koy lemi mbub mi day toj, ndax ndekk dafa yàgg ci gaalam. Da ngay gis ni mu xeeñib denc. Bi ma koy tàllal mbub mi di toj di xottiku. Fa la jàng yem, ñii seere nañ ci. Billaahi sama kaw la ñu tëdd yuuxu, genn yuuxu la yuuxu tëdd. Fa la jàng yem, kenn jàngatu. Kon nun ñi koy jàng itam, waaw, nañ fexe ba di fàtte ñi ci baas bi te bàyyi ñi ci seeni kër tëdd. Maa ngi jéggul nag ci wax ju bari ji. Bisimilah.
Kon
Yaa imaamul wara sang.
Ba ca Madina leen gën, def leen nii ñu màggal Seydina Muhammad. Sunu Borom defal leen jàmm. Li nga xamee ne moo nekkoon présentation bi, sëñ Ousmane wax na ko, duñ si dellu. Li nga xam ne moo jëm sëñ Jiili, sëñ Matar wax na ko, duñ si dellu. Seeres Mbay Ndàgga, ndax lépp sa jëmm ji la, jaarale ko su ko baax kii di sunu jëwriñ di sëñ Mamadou Guèye, sëñ Fallou Sam, ñu ngi ziar baax imaam, sëñ Adama Thiam, sëñ Ngañang ak sunu soxna yi ñu àndal. Sëñ Abdou Khadir, suñuy wax si moom dan naan jikkoy uude la ak bëy wopp, lu mu wax dan naan der baa tax, ndax suñu rakk la, suñu xarit la. Yàlla boole ñuy ànd di yëngu si xasida yi, di topp si ginnaaw sëñ Matar Fall depuis à 92, loolu yàgg na. Matar, Yàlla dimbali ko, jàppale ko. Sëñ ña mu doon àndal démb tey ñoo toog nii. 92 léegi 40 at yi mat. Te bu jógee ña ko doon wër ñoo koy wër. Jenn waaye dama ne Matar ban secret la am ba ña mu doon ànd ak démb ak bëkk démb tey fu mu jëm ñooy ànd ak moom. Ma ne ko gore, man nag yor ma jikkoy géwél, man géwél sëñ Tuubaa la, lu ma wax Yàllaa tax ma di ko wax. Te it géwél dafa xaw a toddi, lu mu wax danaa sa waay géwél rek ak géwél la. Non, non, jamais. Ñu man ni ko sëñ Ousmane waxee léegi, damay xëy yor sama caabi, tijji sama place, di daan sama doo di liggéey. Kon lu ma wax si nit ki Yàlla tax. Matar mu ne ma luy secret, ma ne Matar secret benn bi si njëkk mooy lu mu am bàyyi bokk na ko ak ñun, lu ñu am bàyyi na ko ak ñun. Di diisoo ñu ànd te Yàlla tax yéen tamit jëmi Sëriñ Tuubaa moom la ñu ànd ak moom. Ba tax ba bu jógee bu ne jóg leen ñu jóg, sëriñ bi rek a tax ñuy ànd ak moom, toppe ñu ko leen. Ñuy ànd ak moom ak sëñ Abdou Khadir Ñang mii ñuy ànd te Yàlla tax ñu topp si ginnaawam. Ba Yàlla dogal nag sëñ Ibrahima Mbeng di ànd ak sëñ Ousmane Diouf, sëñ Xaadim Mbay, ñu ñëw Khombole di fekk sëñ Maam Modou Guèye topp si ginnaaw Matar Fall mii, ni ko sëñ Matar waxe, fu ñu ànd nañ fa ak ñoom. Te boobu melagul nii, metti woon na lool. Nga ànd ak seen ngor, sa jom, sa kersa, sa bëgg sëñ Touba ak xasida yi. Ba Yàlla dogal nag li naan ñu bokk teen, ndekete yoo ñooy laxasooy goj. Sëñ Ibrahima Mbeng bëgg sëñ Mara Seck mii lool di ko roy. Sëñ Abdou Khadir Ñang bëgg sëriñ Mara Seck lool ba di ko roy. Sëñ Magawa danaan sëñ Jiili bu nekk jumaa ja buy roy sax Mara lay roy, buy nodd Mara lay roy, ngir bëgg gum ko bëgg ak yëg gum ko yëg ak fu mu ko teg. Ñoom ñaar nag ñu laxasoo. Bu ñu nekkee bitiku Mamadou Guèye mii, Ibrahima bu ñëwee kër sëñ Jiili la jëm. Kóllëre googuy raw ba bisam bii su ñëwee danaan ko Jiili, mu naa bis baa ngi noonu, sa bis la.
At mu jot mu di fi teew. Ba ren nag mu ne ko dama koy tuddee sab sëriñ, waaye yow laa ko dara jaale. Ñu àndandoo tey ñun waa Khombole ñëpp nag, ànd ak sunu rakk di sunu sëriñ di sunu xarit ñëw.
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على اللواء مصب إبليس بلا انتهاء. الحمد لله على اللواء مصب إبليس بلا انتهاء. لله سل الأرضين والسماء كل ولي قد جاد بالنماء. بارك لي في الحركات والسكون ربي الذي قد خاد لي كن فيكون. ربحت في البيع وفي المجاهدة وعند حزب الله كل سائدة. كتابتي تدور تحت العرش بين الكرام عابدي الفرس. هرب إبليس بلا انتهاء لخير ساتي ونما لهاء. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Boppam la boo xam ne lépp luñ ci def xam na ne moom la war, ndax ni ko ñëpp seere ci seen Ibrahima Mbeng, defe naa ko ci seere ku nekk moom ngay dimbali, ndax nit bu fekkee ne waajuram dafa am fu mu jaar ak sa waajur ba Yàlla dogal mu jël doomam ji Ibrahima jébbal la ko, jébbal ko sa waajur, te ñu wax léegi jaar-jaar bi nga xam ne jaar nañ fa, te sëñ Ibrahima mi waxtu nekk muy fàttali loolu, di wax ne nu mel ci xasida yi rek waajur sëñ Xaadim moo ko def, ndax moo ko fàgguloon ci may gi ko Sëriñ Tuubaa may. Loola sëñ Ibrahima fàttewu ko benn yoon. Kon sëñ Xaadim nee na mi ngi seeral ñi fi teew ñëpp, muy ay bokkam di ay waajuram, waaye di sëñ Mara mi nga xam ne mooy kilifaam ci liggéey bi ñu nekk. Di leen seereel na itam ci biir kër sëriñ bii nga xam ne mooy kër sëriñ Xaadim Diop, di kër sëriñ Ahmadou Bamba Diop, di biir kër sëriñ Ñaan Diop, taxawaay ya ko fa war ma ngi cay taxaw kem kattanam, di ànd ak sëriñ bi ci barab yu wuute yu sori, di ko jaayante ngir jëm Yàlla ak sëriñ bi. Te waxtu nekk mu koy fàttali, xam ne lu mu am foofa da koo gënal, waaye bis bu mu fa ñëw rek bàyyi na programme boo xam ne bu doon xaalis rek mën na ko wuti foofa, waaye nag daa xam la muy sàkk foofa te moo gënal xaalis, te mooy ngërëmul si Ahmadou Bamba Diop. Moo tax sëriñ bi it bis bii ñor ko lool, mooy bis boo xam ne it defe naa bi ñu xëyee yebal na donga ñu jàng si alxuraan ji, te loolu lépp xam gum xam ne lépp da ko war. Moo tax kon sëñ Ibrahima, sëñ Xaadim mi ngi lay santaat bu baax, di la gërëmaat bu baax, di la feddilil kóllëre gi nga xam ne seen waajur yaa ko àndoon te nga ànd ko moom di ko rafetal. Mu lay ñaanal suñu borom sàmm la te aar la te dëgëral la te barkeel la. Fa nga bëgg àgg ci liggéey bi yomb na Yàlla lool, yomb na sëriñ bi ngay liggéeyal, yàlla na la ko jàppandil ak mboolem ñi nga séqal liggéey bi. Di wax ne bis bi daal xolam daana sedd, daana ci bég, waaye gën na cee dolli ko waat mbégte ak xol bu sedd, ndax kàddu yi nga xam ne dégg na ko fi ñu seereel la ko ci ay doomu aadama yu wuute, ay jëmm yu wuute. Loolu day tekki ne kon la nga war nekk yaa nga ci, te mu wóor ko ne loo nekk moom nga ca nekkal, ndax boo nekkee ci lu baax moom ngay dimbali. Ñaanuñu ko, waaye boo nekkoon ci safaan yi moo cay sonn. Kon nag alhamdulilah bala ci Yàlla génnee yóbbu la ci ak jub, yóbbu la ci xasida sëriñ bi nga di ci yëngu ba man cee dajale mbooloo mi nga ci dajale, te kenn ku ne bu waxee rek ñu xam ne ab cër ngi ci yow. Te ni mu la ko waxee woon léegi, di la ko waxtu nekk, mooy li sëñ bi fi bàyyi ko léegi, Sëñ Maxtaar Fall doon wax, sëñ Mara bi doon ko wax ci jànkatu xasida nu mu war a mel. Loola moom xam na ne mi ngi ci yow, te mooy yar bi ak teggin yi. Loolu nag mbégteem la moom, ab sagam la itam. Kon nag na nga xam ne daal sant na bu baax te gërëm, tey ñaan rek ci baaxu sëriñ bi nga yàgg ko woote, ñu yàgg ko ànd, te lépp luñ fiy jëf ci aw yiw, muy alxuraan jeeg xasida yeeg bernde yépp, yàlla na Yàlla nangu lépp, jot li yool ba sa waajur wa itam, waaye jot li yool ba si Ahmadou Bamba Diop mi nga xam ne it lépp loo jëf moom nga ko jëfal, ndax xam goo xam ak am goo am yéene ci moom. Waaye itam jot li yool bi nag mboolem ñi nga xam ne teew nañ fi, kenn ku nekk li ci sa aajo Yàlla mën na ko, Yàlla na ko faj ci barke bis bii. Ku fi indi wéradi it Yàlla na ko suñu borom saafara fii. Kenn ku nekk daal lii sa mébét di sa bëgg-bëgg, xam nañ ne moom bis bi attan lu nëpp loolu, ndax alxuraan ak xasida rek ñoo ko séq, ak waxtaane sëriñ bi ak waxtaane ak bokk waxtaane lu baax. Kon loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne sëriñ bi bëggoon nañu yëkkati ko ci turam. Ah, di la wax ne it nag ñoraayu bis bi moom li koy gën a firndeel mooy rek tàmbale ko ci moom ak ñi mu àndal ñëpp ay boroomi daara lañ. Borom daara nag bu waree xëy sam di jàngale moom, bu toogee ba heure bi la ñuy toog ñor na ko. Kon nag na nga xam ne bis bi moom ñor na ko lool ba àgg ci dayob ñor ko. Kon nag wax dëgg Yàlla mi ngi lay santaat di la gërëm, lépp nag sa taxawaay rek la, waaw, lépp sa taxawaay la. Kon mi ngi santaat tey gërëm tey ñaan lim daan ñaan rek di ko feddliwaat, di nuyu nag mbooleem kilifa yi mu fekk yépp nag, ndax wax dëgg Yàlla ñoom ñëpp it bàyyi nañ ko xel ngir sa jëmm yow mii. Day mel ni nit moom su ko Yàlla joxee ku ñëpp ñee, kenn ku ne bu sañoon ngay kogam. Kon nag yow mii da ngay koo xam ne ñëpp ñee nañ seen Xaadim ngir sa jëmm ji, ndax taxawaay bu am solo ak bu rafet bi ngay taxaw. Kon nag loolu moom Yàlla na yàgg rek la ciy wax. Kon nag ñi ngi ñaanal ñu fi teew ñëpp rek, ñaan suñu borom mu taxaw ñu te aar ñu, dimbali ñu, def ñu dëgg dëgg taalibe sëriñ bi mu nangul. Waaw, santaane nag moom kilifa bu teewee ci jataay moom li mu war a soññee daanaka wax ngeen ko, te mooy moom xasida yi moom ku ci nekk rek lépp loo mën ci laab ak sell rek nga di ca góorgóorlu, te xam ne xasida yi moom li sëriñ bi wax, li sëriñ bi diggee, képp koo xam maanaam boo ci nekkee sa xel war naa dal, doo yittewoo leneen. Te wax dëgg Yàlla alhamdulilah rek, ndax kitaabati faaxat suyuqa tarbiya wa kulla xayrin wa suyuqa tarqiya, maanaam mbindam mi nga xam ne moom kawe na sëriñu tarbiya, kawe na sëriñu tarqiya. Te kenn ku nekk boo jógee li la war a yitteel mooy ku lay tarbiya ak tarqiya, te lépp mi ngi ci xasida yi. Te damay wax ne li ci gën a yéeme mooy tuwassilu aqlaami ilallaahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna, maanaam loo xam ne boo koy jàng rek mu lay defar moom, aajowul wéet, aajowul wérdu yu bari, aajowul dara. Moom del jàng xasida te sell rek, soo ko defee xasida yi moo lay tarbiya ba àggale si borom tabaaraka wa taala. Waaye yiw yi ci nekk wépp nag ñu xam ne luñ ci am tey rek buñ ko jàppee sax ak pay, buñ ko jàppee sax lu ñuy dara jowoo, nañ xam ne pay gi ëllëg la. Ndax loo xam ne bu ëllëgee bis penc bu ñuy jàng lay bégal nit ña mooy ji gone yaag xawrul xayn ya, jigéen ña nga xam ne ñoom la Yàlla waajalal jullit ñi, lii la ñuy wayantu muy xasida Sëriñ Tuubaa yi. Te mooy li mu wax ne yaqra'uha xawrul ayn wal wildaanu fil jannati al muttaqun, wax na ci xasida yu bare bari. Nga xam ne itam boo koy jàng rek Yonent bi alayhi salaatu wasalaam fa mu nekk ma ngay bég. Nga xam ne moom saa boo koy jàng yubashiruka al baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an ardil madina sana yi lu may sori sori Madina, Yonent bi alayhi salaam ma nga ci Madina, waaye saa muy jàng xasida mi ngi ànd ak mbégte. Nga xam ne moom mbégte lay àndal. Te loolu mooy li muy ñaan ci xasida wa bashir kulliyatu alayhi salaatu wasalaam bi kitaabatiha wa qiraatiha wa nazar ila hurufi haysu quri'at aw kutibat aw nuzila ilayha. Tiim xasida di ko xool rek mbégte Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, loolu minu Sëriñ Tuubaa rek ko am, ak yeneen yeneen yoo xam ne mënees ko waxtaane fii. Kon ku ci nekk moom sa xel war naa dal, waaye itam li ci am solo rek mooy sell gi, ndax it nag lu baax boo ci nekkee sell ga nga ca war nekk nekku ca mën na laa jural yeneen yoo xam ne bëggu ko ca woon. Kon luñ ci mën a sellal rek sëriñ daa koy santaan di ko dénkaane, te xam ne moom wax dëgg Yàlla fajuk aaju àdduna ak àllaxira mi ngi ci xasida yi. Yal na Yàlla boole jànkati xasida yi, waaye ñi nga xam ne dañ koy def ni ko sëriñ bëggee woon. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Sëriñ Jili, kàddu yi am na solo lool. Amiin, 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 amiin. Seen ñaari maam yaa bokkoon ci kippaaru sëñ.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.